Sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Sadid lisaani nawir janaani safi amaani wa zibrayi. Waa mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe Mouhamed Bachir Cissé Baye Fallou Cheikh Aziz Abo moo ñëwaat ak yéen ci talaata yi Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine. Ah, ñu di ci feggoog nag sunu Baye Jamil Diagne. Baye Jamil, nga nuyoo mbokki taalibe yi.
Bismillahi alxaabidi rahmaani assaakir rahimisil asmaani man amara man xo bi sukuri subhanahu min rafin sakuri wasroto bi leen texe ñi wax ñëpp salaatu bi mahasrami xala baxay sayyidina qaidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wal
Sallallahu alayhi wa sallam.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ñu ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloo ci Touba TV ci réew mi di ko génn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Dellusiwaat ak yéen ci émission bi nga xam ni bu ngeen xam la, bu ngeen miin la, mu di talaatay Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridiina wala Muridaati. Di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel émission bi rek ci fu ma nekk ci réew mi di ko génn, nuyu nañ la, siyaar nañ la, ñaanal jàmm, di ko ñaanal ñëpp nag. Waaye nag di sant Serigne Touba, di sant Serigne Touba tey sant Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridiin, di nuyu tam njaboot gi yëpp nag, ñaan Alaaji Mbàkke Fay yàlla ko Yàlla taxawu lépp loo xam ni ndigal la ñëw ci moom, moo ngi ñu seqal liggéey yëpp, yàlla ko Yàlla defal kattan, lépp oyof. Di siyaar gars yi ca sëñ Moustapha ngi lay siyaar baax, Basiru, sëñ Basiru, Sëñ Saliou mooy waxtaan bi, yaakaar naa ni di lay siyaar bu baax a baax.
ñu la koy delloo baax. Sëñ Mourayda Fall.
Sëñ Mourayda Fall ndeysaan, moom tam ñëpp xam na ko. Ñu lay si nuyu yéen ñëpp, yéen siyaar, ñaan ci dara Cheikh Ibrahima Fall, tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim ba ci alhamdulillahi rabbil alamin, yàlla lépp rafet ci dara Cheikh Ibrahima, jaa ngeen jëf.
Amiin, barke Cheikhul Khadim. Ñuy nuyu bu baax Serigne Mountakha Bachir, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu tam wér. Waaye ñoo ngi nuyu bu baax it sëñ Moustapha moom Cheikh Sidil Maxtaar ak njabootu Serigne Baara yëpp. Waaye ñoo ngi beral nuyoo nag sunu buntu ci ñoom di Alaaji Aziz Abo Baye Fallu Serigne Baara Xidmatul Khadim, maam daam yaa bëri njëriñ. Mu mel ni nag tey ki ñu war a feggoog ci wàllu waxtaan wi, sëñ Saliou Seck alxuraan lañ koy wax, mu doon nag ku ñëpp miin. Sëñ Saliou, bisimilah, nga nuyoo mbokk taal bi.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Wa bibni mas'udin wa jaahi ibni salaam xinil bala wa durra xaynin wa kalaam. Muhammadun sayyidul kawnayni wa saxalayni wal fariqayni min xurbin wa min hajam. Maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatiman nabiyina wa kaana allahu bi kulli shay'in aliman. Xoloomi wa xirfaani wa sax yi sakiyatun liman bika li xada tawalif wa saraxa xanaa i bi mahwila ani mahawtuhu wa safa xayaati man li xëyri kafa saraxa. Barke Cheikh Ibrahima Fall, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaam wa rahmatullah.
Di nuyu ñëpp, di ñaanal Sëñ Muntaxa yàgg fi lool te wér, ak mboolem kilifa diine yi, ñaan kër gi Yàlla def fi jàmm. Sëñ Mahamadou Basir, ñoo ngi bégg lool ci invitation bi. Ay di siyaar suñu baay, suñu baay Jamil, ñu ngi di siyaar bu baax a baax, di la ñaanal jàmm.
Yàlla boole.
Di siyaar baax sëñ Mourou Aïda Fall mii di suñu wóllëre, di siyaar mboolem ku ñu seetaan rek. Jërëjëf.
Macha Allah, di siyaar mboolem ku ñuy seetaan, waaye di siyaar nag Babul Mouridine Serigne Cheikh Jëmb Fall, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu tam wér. Waaye nag ñoo ngi jaaree suñu bunt ci moom di Serigne Momar Talla Fall mu Serigne Cheikh mu Serigne Saliou borom nelaw yi, waaye di siyaar Cheikh yëpp nag. Waaye mu mel ni sëñ Modou Aïda Fall, ku ko dégg xam ko ci turu Yàlla, ku ko dégg xam ko ci taxawaay, ci pas-pas, ci doxin ci kër Cheikh Ibra Fall Babil Mouridine. Saxaar nag bu jubee gaar day korne. Sëñ Modou, ma bëgg nga nuyoo tur Yàlla ba noppi soog a daloog mbokk taalibe yi.
Bismillahi rahmaani rahim. Fas yéene jël Cheikh Ibrahima Fall, fas yéene tudd Yàlla, fas yéene jëriñu, fas yéene jëriñu, fasaale ko ci biir kaw suuf ñëpp, mboolem jullit. Barke Maam Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ndeysaan.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Gure waay.
La ilaha illallah. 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 Yàlla. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Oh.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah rabbana.
Ce.
La ilaha illallah.
Gure waay.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah Mustafa Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Pour Yàlla.
Ce.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Pour Yàlla.
Ndeysaan, ndeysaan.
La ilaha illallah. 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 Maam Seera Faal.
Ce.
La ilaha illallah.
Wallaay.
La ilaha illallah. Maam Seera Faal.
Ce.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Pour Yàlla.
Ce. Gure waay.
Rabbana la ilaha illallah.
Ndeysaan.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah rabbana.
Ce.
La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sayyidina ya Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu nabi.
Ce. Ndeysaan.
Sayyidina ya Rasulullah. Sallallahu nabi. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ndeysaan.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Gërë waay yow, gërë waay sëñ Modou.
Ñoo ngi jégalu bu baax tey tuubal mboolem ñuy teewlu ñëpp,
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
di siyaare ñi nga xam ne ñoo ne si jotaay bi, waaye nag di tàmbalee nuyoo yi ak siyaare yëpp nag ci xalifatul am di Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan suñu borom guddal fanam bu baax te dolli ak wéram ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp.
Amiin amiin amiin
Di ñaanal bu baax jàmbaaram ji Serigne Cheikh Jëmb Fall, di ñaan suñu borom guddal fanam bu baax te dolli ak wéram ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahima.
amiin.
Di ziar tey nuyu mboolem Seex yi Sëriñ Tuubaa yeeg mboolem murid yi fu mu nekk ak soppe yi. Di ziare borom daara ji di Alaaji Mbàkke yu fay. Di ñaan suñu borom yàggal taxawaayam te àggale yéeneem ci liggéeyam Sëriñ Tuubaa bi.
Amin.
Moom ñi mu ko àndal ñëpp.
Amin.
Di ziare suñu buntu ci kër Cheikh Ibra di Cheikh Mouhamadou Fallilou Fall mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Modou Aminta. Waaye nag di ko jaare ci jëwrinam di sëñ Moustapha Fall Falilou, ñu koy wax sëñ Moustapha Mbar ak njabootu sëñ Modou Aminta gépp.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Di ziare nag jataay bi ñu ko bokkal suñu baay Jamil Jaañ mi nga xam ne dañ koy bégge lool, muy welakaan ci kër gi, doon koo xam ne ay kàddoom ñëpp kàddu njëriñ la yoo xam ne gone ku ko teewlu daan la jëriñ. Ñu koy siyaare baax di ko jox wàccu waayam. Di siyaare nag sama soppe, sama wëllëre, ma bokk ci ay soppe muy Serigne Saliou Alxuraan bi, mu xam ko bu baax a baax, ma di ko bége.
Ndeysaan. Ak ñun ñëpp. Ndeysaan.
Tey ñaan suñu borom dolli xam-xam bu baax a baax a baax te musal ko ci pakk ak ndog. Waaye nag di la siyaare sëñ Basiir bu baax, di ñaan suñu borom yàggal sa taxawaay, ndax lii kat cër la boo xam ne Cheikh Fall moo la ko cërale.
Macha allah. Amin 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 amin. Ndeysaan.
Ndax am na loo xam ne nii moom du njàmbaar, du ay pexe, ndimbal la rek.
Góor.
Waaw, ndax toog fii di waxtaanee Cheikh Fall ak bu baaxam, njabootu Cheikh bi yëpp di la teewlu, loolu ko mu tawfeex mënu ko.
Ndeysaan. Amin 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 barke Cheikhul Khadim.
Kon nag yàlla na la Sëñ Tuubaa gën a defal tawfeex. Ñoo ko lay siyaar te di la yóbbu jox siyaaru Serigne Cheikh Diop Mbuub Baye Fall ak mboolem waa daara ji yëpp rek.
Amin amin. Ndeysaan. Sëriñ Cheikh Mbuub Baye Fall sunu wëllëre sunu xarit, yàlla na yàlla dolli jàmmam ak kër sëñ Modou Aminta googu nga xam ne fekk nañ fa sëñ Amdi Khady mu sëñ Modou Aminta.
Jërëjëf.
Waaye noonu la ñuy siyaaree bu baax nag soxna Moomi moom sëriñ Modou Aminta. Waaye maanaam wax dëgg yàlla Modou Aïda, maanaam li nga dikk ci turu yàlla, li nga indi, man de yenn saa yi ma toog di teewlu turu yàlla di dégg mu mel ni Modou Aïda Fall laay dégg ci jotaay yu baree bari. Mu mel ni kon yow est-ce que bàyyi nga xel ne tey fi la suñ borom taw féexal ci turu yàlla bari na ñool ñu lay roy, yow loolu noo ko dundee?
Waaw, loolu de ab soññ la ci ñun rek.
Ndeysaan.
Loolu moom ab soññ la jàpp ne moom rek, ndax mbooleem ñi nga xam ne yàlla dafa dogal nuy diglu turu yàlla wi di ko defee comme façon bi ñu ko defee, loolu la ñu wax roy. Waxtu nu ko déggee rek day daal doon ak laxasaay boo xam ne dañu ko takkaat suñu digg, soññ lay doon ci ñun. Ndax nit ku mën a doon la nga ne ñu du la ci roy, yàlla na lu baax, ndax bu dee safaan it noonu la ci nit ñi roy.
Amin.
Kon nag bu nu yàlla dimbalee ñu doon ay gone yu ndaw mujjee si kar, waaye nag Cheikh Ibra Fall mii borom tawfeex tawfeexel nu ba lii ñuy wax ñu koy diglu mu neex leen ba tax ñu duñ ci toppandoo. Ah, loolu soññ rek moo doon ci ñun. Wax dëgg yàlla ab soññ waxtu bu ko déggee daal soññ lay doon ci ñun, te day jaajuwaat bu baax nag.
Ndeysaan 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 ndeysaan.
Waaw.
Te gis nañ ci ñoo xam ne dañuy dem sax ba am ci seen yoonu bopp, nga xam ne Modou Aïda Fall ngay dégg ci fond bi, waaye nag forme bi day dem ba dañ ciy amaat seen yëfi bopp. Ñoo ngi ciy siyaar bu baax suñu wëllëre maam Seex Mbuur Baye Fall, wëllëre Mbay Abba, Mbay Abba nga xam ne suñu xarit la, suñu lépp la, te moom mboolem lu ñuy def rek ñun ak moom koy àndandoo. Kon yàlla na yàlla dolli jàmmam. Modou Aïda, mu mel ni da nga am noo mel ak sëñ Modou Aminata Fall, yàlla nañu ko yàlla fayal, mu yar la nga yaroo ci keppaaram ba noppi doon jàmbaaram. Te boo ñu bëggoon wax dara ci fi nga jaar ak sëñ bi, maanaam lan nga ñuy indil?
Waaw, sëñ bi de xam naa sunu jaar-jaar ak moom nag, xam naa ne day doon jaar-jaar yoo xam ne tout tànk lañ ciy doon rek, ndax sëriñ bi ñun moom li yàlla dafa dogal dañoo juddu gane àdduna ci kër gi nu gane àdduna, suñuy waajur ñu fekk leen ak sëriñ bi, nga xam ne dañoo judd rek fekk suñuy waajur ci biir kër sëriñ bi.
Ndeysaan.
Ci loolu lu gane àdduna ci la ñu nàmpatal it nag. Yàlla dogal ne wax dëgg yàlla ci biir kër ga fa lañ yaroo, ndax fa la ñu doone tout tànk, fa la ñu fawee ba ci tur yàlla bi nga xam ne ci la ñu yëngu, fa lañ ko tàmbalee ba toll ci fi ñu toll. Suñu borom it dimbali nañu ci tawfeexam ba ci nekku sëriñ bi. Booba ay ndaw lañ daan ko def, mu di ko dégg, def nañ ko ba tàyyi ci kalamam it nag.
Ndeysaan
Yàlla dimbali nañu ba def nañ ko ba mu dégg ko woon ay yoon yoon soññ ci. Loolu la ñu màggale, dama dem ba dëgër, mu gën ñu cee ràññee rek, ba lu ñu ci am tey jii rek jàpp naa ne ci ndimbalam ak mbaaxam ci la sox ko. Waaye ñun daal suñu diggante ak sëriñ bi moom du leen lu yaroo ci keppaaram, màggee fa ba toll ni ñu toll rek, luñ mën ci si kër fa lañ ko mënee.
ndeysaan ndeysaan.
Waaw
Njàmbaar amul kuñ dimbalee am.
waaw.
Jàmbaar yi sëñ Modou Aminata Fall ñaari Baye Fall. Sëñ Saliou Seck alxuraan, yow ñu xam la ci doon boroom xam-xam boo xam ne lu ëpp da ngay waxtaan ci taarix. Tey boo ñu doon waxtaanal ci Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine, sëñ Saliou lan nga ñuy indil?
Jërëjëf sëñ Mouhamed Bachir, ñoo ngi am mbégte lool. Sëñ Modou Aïda, yal na yàlla fay la si kar si neex na, am na solo.
Amin.
Waaw, Cheikh Ibrahima Fall de moom xam ko yombut, waaye xam ci moom dara mën naa ne, ndax ay jëfam dafay nekk te suuluwut, te Te fii la ko jëfe, ca fi mu ko jëfee am na fi njaboot, njaboot gaa ngi fi.
Ndeysaan
Te yàggut. Waaye première bi gën li ma gën a marqué ci moom mooy jom ji mu am.
Ndeysaan.
Fi ne xaleb 20 at ci réew mi buy wut ku ko àggale ci Yàlla amut jamono ji. Te moom bi muy wut ku ko àggale ci Yàlla boobu 20 at yi day door a mat wala matagut. Kat ak juróom-ñett muy wër ku ko àggale ci Yàlla ba keroog mi gisante ak Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Kon yitte jooju mu amoon moo ko exil fii tey. Ak njàmbaaram ak pësteefam nag moo tax mu mel ni ku fekkee rabbi asaabaka bil himmati ca fekkewu ko.
Waaw.
Waaye mel na ni ku ko fekke. Ndax li sëñ bi woote bi mu ñëwee da ko bëgg-bëggeel goo xam ni loolaa ko may lu mu am mu yitte ak njàmbaar.
Dëgg la góor.
Li mu amit ci yoonu murit kenn amu ko. Loolu moo ko waxee mooy sëñ Tuubaa seexal la seexal sa juróom benn doom, loolu benn benn seex amu ko.
Laa ilaha illallah. Sëñ Tuubaa seexal la seexal sa juróom benni doom.
Maanaam waaw. Musaa Ka bi mu limee seex yi ba tudd Maam Serigne Fall dani Seex Moustapha Fall xat xawaa ni faala doy na xalifatu te am na aala. Mor Talla Fall, Basiru Fall, Asan Fall, Aliou Fall, Abdoulaye Fall.
Cey. Laa ilaha illallah.
Ñoom juróom benn ñi kenn ku ci ne am nga ngërëmul sëñ Tuubaa.
Cey.
Waaw. Muy sëñ Mor Talla Fall, sëñ Aliou Fall Mbawar, sëñ Ablaye Fall Ndar, Serif Asan
Sërif Asan Fall ar Kawsara.
ak Cheikh Moustapha seen mag. Ñoom ñëpp ku ci ne am nga ngërëmul sëñ Tuubaa. Kon loolu benn seex amu ko. Seexal la seexal sa juróom benni doom.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa nag du waxee bakkan. Ku muy wax gërëm naa la yàllaay tax.
Wér na.
Te wax na ko juróom benn ñëpp wax ko seen baay. Kon kër googu këru ngërëm la. Waaye ku fi musa baax rek Yàlla dalaa booleeg ay waajur yu tedd. Maam Cheikh Ibrahima Fall waajurum wu góor maam Ahmadou Rokhaya di sëtub Dammel de Celaw.
Damel de calaw.
Waaw, maam Ahmadou Rokhaya di Roqe, maam Ahmadou Rokhaya Fall, Rokhaya Njaay yaayam di doomi Njaay Fatma Jaara.
Ay Fatma Jaara.
Waaw, Njaay Fatma Jaara moomu nag moo jur Mor Njaay mi jur sëñ Daaru Asan. Kon maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Daaru Asan seen ñaari maam yee bokk ndey ak baay.
Seen ñaari maam yi.
Waaw. Bi ci desit mooy boo toppee ak càlla maam Cheikh Ibrahima Fall ma ngi lay yóbbu ci Seydina Omar bun Xattaab.
Omar bun Xataab.
Te kooko gën a doon njàmbaar ci lislaam ndax moo tax diine tedd.
Mu mel ni moom it ba muy ñëw ci lislaam fekk na ñu am 39 mu ñeen fukkeel leen.
Waaw. Waaw, ci taarix ma taarix daa bari wuute.
Ñëwal. Waaw, acca. Ndeysaan.
Waaye sëñ Tuubaa wooteem bu rëy boobu léegi-léegi taarix day bari wuute ci moo ñëw doon 40 wala doonu ko. Léeg-léeg nga dégg ko ni sëñ Omar Jóoba, waaye loolu moom ci taarix la mooy demee noonu.
Waaw.
Moo tax duñ ci bëgg a taxaw ni dara moo wér. Waaye daal en tout cas ku mu fa mën a fekk daal moom ràññeeku na moom.
Ah, billaay, loolu la Yàlla dogal.
40 la doon ak benn ak ñeent dem na ba boo tuddee sëñ Tuubaa teg ko ci.
Képp.
Kon loolu pëstee fa koy maye.
Billaay, yàlla na ko Yàlla may.
Seydina Omar bun Xataab boo tuddee Seydina Abubakar Sadiq teg ko ci. Te ba mu ñëw 40e personne la woon, daa fekk ñu julli nëbbutu waaye moo ko fa génne.
Ndeysaan, loolu la Yàlla dogal.
Waaw, sëñ Tuubaa nee na bi tax sa diinul Mustafa isto sa u moo tax diina tedd Seydina Omar bun Xataab. Maam Serigne Fall nag boo ko toppee ndax saamaan suufi yu mi nga xam ne moo ñëwoon jógewoon Màkka ñëw Louga mu njëkk sant loo ci Sénégal.
Ndeysaan.
Amoon ñaari seex, walit ak wal mi. Walit di góor dellu gànnaar. Wal mi nag moom jigéen la woon, benn buur bu ñuy wax ma jambal diwaan fa la ñëwoon denc ko. Am ca laman denc fa njóogu mi ngay dégg. Laman denc fa njóogu jël Ngoone Njaay. Ngoone Njaay doomi Njoxor Njaay kuli doomi Sabel la, Sabel Njoxor Njaay kuli njegaan na ko yoroon. Mu jëlee Ngoone Njaay am ci Amari Ngoone Sabel mu njëkk a falu buur ci Kajoor bokk ci néegu Wagadu. Waa Kajoor ba wala la yilifoon. Dañ daan def at mu nekk ñu dem di yóbbu impôt.
Ndeysaan.
Loolu Amari Ngoone Sabel moo tàqale Kajoor ak yóbbu impôt.
Ak yóbbu impôt.
Ndax moo dem ci ki ëwal buur ni ko wax ma luy rey buur, mu ne ko desutu li ñu koy ëwale am na saafara soo koy booleel, boo ko boolee buur gàllaajam toj. Mu def ko daal ni dañoo sonn ci impôt yi ñu yóbbu. Dem ci buur ba ca Bawol ni ko sama baay nee na daa maa jox peesu xaalis buy door a génn ren, bëgg ma jox la ko, léegi fu ñuy gisee ma jox la ko. Nee na bu ma la ko joxee ci biir nañ dugg ci biir, ñu dugg ci biir mu jam ko paaka ba buur ba faatu.
Laa.
Mu génn ni ñu ne ah Amari Ngoone Sabel de rey na buur, ñu topp ko nag. Mu ñëw baayam falu dammel. Baayam ba laman rek moomoon boobu, laman moomoon Kajoor, moo tax ñu ko laman denc foo njógu, moo tax ngay naan dammel Amari Ngoone Sabel mu njëkk doon dammel ci Kajoor.
La mën dëj foon jóg. Ndeysaan.
Léegi nag baayam ñu koy ganale nag juróom-ñaari fan ñu koy ganale ngan gi ngir doon na buuru Kajoor. Nag wiñ ko doon nag wiñ am nag woo xam ne ci ngan gi la bokkoon moo ñëw fàq ñëw fekk ci njowaan gi jëm ko béjjén mu faatu. Léegi nag Amari Ngoone Sabel daal di falu nag yilif Kajoor.
Dëgg la.
Amari Ngoone Sobel bi mu faloo yilif Kajoor daa jël Yuga Tàkko, jigéen la, am ca Ngukaan Tàkko, Sàmba Tàkko, Xuraja. Xuraja nag jël Xuraja Kuli, am ca Daaw Demb Xuraja Kuli. Moo jaay tubaab bi gore gi ci Ndakaaru, maami Cheikh Ibrahima Fall. Ak Biram Baawa Xuraja Kuli. Xuraja mii seen rakk moo meññ Ndaag Maasiga, mu meññ maam Umari Sekk Ndaag mi dëkk Canaba.
Ndeysaan.
Yaa xam Maasiga moo meññ Roqaya Njaay mi waajur si Ahmadu Roqaya. Kon maam Serigne Fall mbokkum Sénégal la.
Mbokkum Sénégal la de.
Du doxandéem. Te it mook Sëñ Tuubaa ñoo bokk maam.
Fu ñu ko bokkee?
Ndax Sëñ Tuubaa ak El Hadj Malick ak maam Serigne Fall ak maam Thierno ak sëñ Abdourahmane Lo ak sëñ Moudou Moussa ak sëñ Baara ñoo bokk menn maam. Seen Ba Gay ca Jëmooy Gay mooy seen maam.
Laa ilaaha illallaah.
Waaw. Ndax Maxtaarum Ndaam ak Omarum Ndaam ñoo bokk ndey ak baay. Omarum Ndaam dafa dem Louga denc fa Baraan Awa Saar. Am ca Baraan Awa Saar, moo meññ si mu daw Balla ak sëñ Cheikh Awa Balla, ay geet lanu. Omar Maxtaarum Ndaam rakkam nag, doom ji ñuy wax Demba Binta moo dem jëmooy ñaanal góor ga ma Samba Gay. Mu may ko doom ji ñuy wax Senaba Gay. Senaba Gay moo jur Balla Mbërgu, Daam Buri Samba, Anta Kan, Salilo, sëñ Moran Sali, Sëriñ Tuubaa.
Laa ilaaha illallaah.
Yaa ngi dégg? Doom bu jigéen Binta Sey moo meññ borom Daaru Muxti. Njuga Demba Senaba Gay meññ sëñ Abdourahmane Lo, Ala Demba Senaba Gay meññ si sëñ Musaa ak sëñ Baara.
Waaw, sama gaay ngoog de.
Aram Gay mi seen rakk nag, nga xam ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, moo meññ Kumba Jaaj, Maam Jaaj, Soxna Balla, Seynabu Njaay, maam Cheikh Ibrahima Fall.
Laa ilaaha illallaah. Amadou Fall Sayer Njaay birom jëmoo ca ngaay.
Am ñu bari dañuy wax Amadou Fall Sayer Njaay, waaye Amar Fall Saar Njaay.
Amar Fall Saar Njaay.
Waaw.
Laa ilaaha illallaah, ndeysaan.
Amar Fall Saar Njaay doomi Biraan Njëbbi la. Doomi Biraan Njëbbi la. Kon maam Serigne Fall wax naa la fii la bokk.
Waaw.
Moom borom Daaru Muxti ñoo bokk maam, giir gu ñuy wax jaafuñ tam la bokk. Waaw. Noobul la, ab garmi la. Loo gis mu salte ci Baay Fall gi nag, ki ko def la engagé, mais du Cheikh Ibra.
Laa ilaaha illallaah, looloo wér.
Moom dafa njooloon ca kaw silvissé. 2 mètres 04 loon, boo koy xool da ngay téen.
Ce.
Yorutoon ay rasetam, dafa bàyyi ko kawar ga mu njañu. Di sol ñaari mbaxana teg ci kaala.
Ñaari mbaxana teg ci kaala.
Waaw. Silvissé lool, di sol palman lu bari. Oto bi muy dawal tudd Volkswagen.
Volkswagen.
Sëñ Mourou médaille sa borom daal li bot lay sol tamit. Ba mu amee ngërëmul sëñ Tuubaa la noppee yalwaan.
Bilaay.
50 bitig la amoon Ndar.
50 bitig.
Waaw. Loolu kenn du ko am di yalwaan. Te lim daan jox sëñ Tuubaa yalwaan mënu ko koo may. Waaw. Bari waa na yu xew sax bàyyi ko fi woon. Ay palaaki loxo Cheikh Rafal bàyyi ko fi. Loolu dug Baay Fall. Yu baree baree bari nga gis Cheikh Rafal bàyyi ko fi. Concert Baay Fall, Cheikh Rafal bàyyi ko fi. Mus naa romb ak tànn biir ànd ak sëñ Yaaram Mbay keroog daa waaru. Ñàkk xam ay caaxaan a tax maam Serigne Fall waaru ci loolu. Yaaram Mbay ñi lu ñuy def ñuy tëb rek ak a fecc. Mu ne ko Fall dañuy sabaru. Yaaram Mbay ndax dañoo jéggi siraat ba tala sabaru. Loolu la ko tontu. Waaw. Waaye comme lislaam yi yàlla ji sax la nu róoru. Kon maam Serigne Fall munta ñàkk bañ am loolu.
Dëgg la.
Loo gis rek am na original, am na përëm. Dama waxoon benn waay ba pakoti rapport faatoo, yàlla na ko yàlla yërëm.
Amiin.
Mu cay jooy, ma ne ko yow ku manqué nga. Original yi sax faatu nañu bu yàggut. Ca jooyoo ci. Ku mel ni sëñ Saliou keneen ak keneen ak yooyu. Waaye loolu loo gis rek am na falsa.
Dëgg la.
Waaye Baye Fall yi dëgg moom ñuy dund maam Serigne Fall, boo leen gisee xam ne ay Baye Fall lañu. Sëñ mu daminta Fall sa sëriñ daan wax ni boo fekkee ab murit saadix rek, boo ko fekkee muy nelaw, nee na sàngoo mbàjjam, boo ko timee war ngaa xam ni kii murit saadix.
Bilaay bilaay bilaay, yàlla na ko yàlla fayal.
Waaw. Waaye maam Serigne Fall gane jamono Touré Atumaan Fall.
Touré Atumaan Fall.
Ñi dañuy wax njabi, waaye njabi mooy tundoo mag wa. Touré Atumaan Fall la gane jamono 1855. Sëñ Tuubaa mage na ko 3 at ci sayir. Bokk ak maam Saliou Fall ndey ak baay ak soxna Roqee Fall.
Ak soxna Roqee.
Waaw, bi maam Saliou Fall doone tout tànk ci la baayam nelaw, maam Ahmadou Roqee. Waaye waajuru jigéen booba nekkul mag. Ñu ne ko faaw ñu wutal la beneen borom kër nga àggale sa jaamu yàlla. Ñu yóbbu ko Njóobeen Belal ci góor ga Issa Alima Diop.
Issa Alima Diop.
Waaw, am na ñu koy wax sëñ Abdou Khadir Diop. Waaye mag ñi daan ay tur yu bari lañ daan am. Day tegtale njàmbaar. Mu dem am fa soxna Asu Diop. Soxna Asu nag maam Serigne Fall ko jël si ca kër maam Issa Alima Diop ga, ànd ak waajuram, mu ne ko dama ko bëgg a yóbbu. Foo ko yóbbu? Mu ne ko kër sëñ Daaru Asan. Nga xam ne dañoo maanaam tout tànk la. Dañuy ànd, nee na bu ñu demee ba mu sonn, maam Serigne Fall ni ko toogal noppal, jox ko ndox mu naan. Mu noppaloo ñu jugaat ñoo jox ko sëñ Daaru Asan Njaay. Sëy bu barkeel. Mu am fa soxna Busa, sëñ Abdourahmane, sëñ Ousmane. Soxna Busa, sëñ Tuubaa ko yëkkati jox ko rakkam sëñ Balla Coro, moo jur sëñ Mbay Mbàkke Jaaxla, sëñ Abdou Mbar. Serigne Fall mbokkum yoonu murit la.
Ndeysaan ndeysaan.
Waaw.
Waaye intellectuel tax na bi Sëñ Tuubaa demee géej ci lii la nekk, di liggéey, di jaamu Yàlla. Lu mu yor jox maam Cerno ni ko dundale ko njabootu Sëñ Tuubaa gi. Mag ñi nekkoon ay xaritam. Am na complicité bu amoon ci diggante ak maam Cheikh Anta rek daa doyoon waar. Ba tudde na ko ñaari doom moom maam Cheikh Anta, ba ci am caata maam Cheikh Fall la ko tudde.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa leen boole woon.
Ndeysaan.
Armée li Daaru Salaam yi tool yi maam Cheikh Fall la woon. Maam Cheikh ko daan bay. Waaye du xaar fenn waxtu añ. Maam Cheikh Anta mooy lijjanti ba lijjanti bool bu baax boo xam ni dina ko teg ci barab. Mu leer ko ni bu bayee ba egsi fa dina ko mën a xewloo. Xam ne lii maam Cheikh Anta ko fi tegal. Ndax ñu doonoon nay xarit ñoom ñaar. Maam Cheikh Fall daana wax ni ñaar doo nga ma yéem ci kër Sëñ Tuubaa, mooy ku nekk kër Sëñ Tuubaa li nekk sa ndab xam naa ko, waaye ñoom ñaar ñi dama leen fekk ñu yenu taxaw, maam Cheikh Anta ak sëñ Massamba Diop Sam.
Ndeysaan.
Waaw, daana wax ni tam comme tuuti waliyu du am ndax Cheikh Anta mii ñu bari dañoo jàpp alal ji rek foog ni du waliyu. Waaw. Waaye loolu li muy tegtale mooy maam Serigne Fall daa dégg Sëñ Tuubaa. Ba muy jébbul nag daa wax ne Sëñ Tuubaa ñaari kàddu yu am solo. Maam Serigne Fall ku bari ngor la. Ni ko jébbal naa la sama bopp adduna ak alaxira ba mu des sama ñaar yi, ngor ak jom. Ngor laay ànd ak yow, jom laa lay liggéeyee. Waaye mustu ko woon a gore di. Ndax bi Sëñ Tuubaa demee géej mënoon naa nekk ci leneen. Waaye dafa am stratégie bu mu teg, ñu bari mere ko ci. Te xamuñ ni ak Baay Faal ak nit la war a may jox nit. Waaye warul laa jox ak ndof. Mooy tubaab bi moo yóbbu Sëñ Tuubaa mu dem xaritoog tubaab bi. Benn tubaab bu ñuy wax Louis Desmet. Fekk boobu mi ngi lijjanti maanaam këyit boo xam ne moo koy wan fu Sëñ Tuubaa nekk ndax mu mën ko xam. Ndax Sëñ Tuubaa dem na lu yàgg kenn xamul ci moom lu bari. Tubaab bi ni ko condition mooy danga may politique le. Bu ma gañee daal mais doon gouverneur bu Ndar naa la wan Sëñ Tuubaa fu nekk nga xam ko. Pour dem dina yomb, yónnee addiya tam dina la yomb.
Dëgg la, ndeysaan.
Mu ne ko baax na, jaral na ma ko. Daal di koy booleeg sëñ Mor Fall Fëri. Tubaab bi ñëw ni ko Mor Fall Fëri de bari na connaissance waaye déggul tubaab. Mu ne ko baax na, Mor Fall debb dégg naa ko muy làkk, mu boole leen.
Ndeysaan.
Ba tubaab bi gañe, ñu ne ko faaw nga joxe junni ngurdu, mu joxe ko. Léegi nag li muy defaral Sëñ Tuubaa muy xar yi muy defar, ku silvissé la. Da koy defar ba noppi muusal ko, wut bëri ko, lal perkal ci biir, dugal ci ndawal gi, daal di koy kaste. Tëgg bu ñuy wax bàyyi gay yàlla moo ko doon kaste pour yónnee ko Sëñ Tuubaa. Si Ibrahima Baasi la ko daan yóbbu ak sëñ Fallu Fall doomam.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Kon ñoo ngi xaaraat question bu ñëwee incha allah.
Ndeysaan, ndeysaan. Ah, yow de xam naa ne man li ma jaaxal mooy nii ngay leeralee jaar-jaaru Cheikh Ibrahima Fall te yoroo këyit, da nga koy maanaam da nga koy wax noonu rek muy dem. Te man mii bu ma ko doon jéem faaw ma teg ab kaye di liir. Lii lan moo la ko yóbbee, lan moo la ko indil?
Si Mamadou Basir, dara, ñun sëñ bi dañoo ñor rek.
Ndeysaan.
Waaw, sëñ bi bu la ñoree, mais waykat àddina yi mën nañoo taxaw ci soirée 5 heures de temps. Lu ñu wax duñ ca dellu te duñu yor fooy.
Dëgg la.
Yitte lañ ca def rek.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaw, kon sëñ bu la yittee, boo ci defee yitte rek am mën ko. Yitt benn Mbàkke Mbàkke sëñ Fallou Mbàkke sëñ Amat mu sëñ Baara damaa wax lu am solo ne leen yitte xajul ci dara.
Ndeysaan, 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 waaw góor.
Da nga cee xam dara fii nii nga ni woon maanaam dama bëgg fii ak Kazu Rajab daal. Bëgg naa fi nangam, faaw mu am ko def ci sa yitte, faaw nga jot ci.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, yitte xajul ci dara. Yitte lañ ci def rek moo tax.
Ndeysaan. Yow nga ittewoo, nga ittewoo jàng taarixu Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine ba jekkoo ko nii nga ko jekkoo. Sëñ Saliou, yàlla na la suñu borom fay. Waaye nag mag mu baax mu tudd sëñ Saliou Faye, sëñ Saliou Sow, di sunu baay, nekk ñàgg tawféex. Dañoo wax nañu ñaari cheikh yi bés bu set bu ñu daan xëy, kii day taxaw jublu penku, kii taxaw jublu sowu. Kii di dox ci mbooleem loo xam ne mooy tax sëriñ bi di sëriñ bi, muy Cheikh Ibra. Waaye kii di dox ci mbooleem loo xam ne mooy tax maanaam liy tere sëriñ bi doon sëriñ bi, muy maam Cheikh Anta. Kon yàlla nu yàlla fayal. Baye Jamil, lii nga dégg sëñ Saliou indi ci taarixu Cheikh Ibra, am nag ay mbir yu yaatu yu mu wax ci tey Baye Fall gu njëkk ga, Baye Fallu léegi. Yow sunu baay, loolu loo ñu ciy indil?
Waaw, ndeysaan, man de ñu koy sant ba di gërëm baax a baax. Xam naa ni mu waxtaanee nii niiw na moom ku ko mënee ni mu ko mënee. Waaw, wax dëgg Yàlla, ndax fi mu jógee ba fi mu egsi, te ni nga ko waxee rek, man de mi mu koy waxee ne bu ma tiimoon aw kayit sax du ma ko mënee noonu man.
Loolu ndeysaan, ndeysaan.
Su ma tiimoon aw kayit di ko waxee noonu sax muy mbind.
Ndeysaan.
Du ma ko mënee noonu.
Ndeysaan.
Waaw, xam naa ko ñu wax nag yitte ak ndimbal Sëñ Tuubaa nag.
Ndeysaan.
Mën naa may nit ku nekk. Waaye dama xam daal mooy Cheikh Ibra Fall moom, man sax daanaka rek wóor na Yàlla ma bëggoon rek ñu bàyyi ko. Ndax fi mu départ Dafa doy waar, dafa doy waar.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan, daa ne ca kaw.
Waaye li ma xam daal mooy Cheikh Ibrahima Fall moom li ma ci doole daal moo di
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
moom moo di alxuraan yoonu murit.
Ndeysaan, wallaay dëgg la.
Cheikh Ibra Fall moo di laa ilaha illallah.
Alxuraan yoonu murit.
Moo tax mu ne jébbuloo gën jàng alxuraan.
Soo waxee loolu nag aw ab dënn mën naa rëcc.
Waaw,
Waaw. Ndax deñ loolu wax waxi daanukat la.
daanukat la. Ndeysaan,
Waaye mooy alxuraan yoonu murit mooy fii mu jóge ba fi muy jaar ba ni mu ñëw ci Sëriñ Tuubaa. Maanaam Cheikh Ibra Fall mooy numéro 1 ci njëbal, moo jëkk a jébbalu, mooy ñeent fukkeel.
loolu la Yàlla def.
Ku ne xam ne ci saayir moom Sëriñ Adama Gueye moo jëkk a jébbalu.
Jox boppam Sëñ Tuubaa.
Waaye kon la na mu jébbaloo kon sëñ bee ko sax. Keneen kuy jébbalu ko danaa li fi ne ku ci bëgg nii ngay def, moo waral njébal yi. Cheikh Ibra Fall ba muy jóg loolu ko tax a jóg moom sëñ bi eggale ci Yàlla.
Ndeysaan.
Moom dugg sëñ bi ne ko li fi nekk lii koy maye.
Waaw
Moom kay sëñ bi doon seet.
waaw.
Sëñ bi nga xam ne ñaari leer yoo xam ni leer gi wetam ndajoor gi nga mooy xëcc way texe yi.
Aha, Yàlla ci Yàlla boole.
Waaw. Te sëñ bi neen dafa xam ni naa fu ndafan jasabaa lii xal ba kulifaay tam fan jasabaa. Yàlla jox na ko njariñ loo xam ne moo koy xëccal ñëpp ñuy texe. Moom leer goo xam ne féete wet ak càmmoñ gi mooy dàq way texe di.
Cey ndeysaan.
Rasulullaay sëñ Tuubaa nee na kiitaa yedde laxaa sax yun tulaasimuhu baslun wa baasun liman laa noo man jaaru.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Maanaam ñaari wet yonent mooy ñaari loxoom yi. Kenn ku ne am na aada. Ndijoor mooy baslun, mooy yekk xéewal li man laanoo ci ñi nga xam ne dañoo ñëw ca nooy ñu fi sàkku.
Ndeysaan
Wa baasun càmmoñ bay alak man jaaru ñi nga xam ne ñëw te jeng. War ñu ne gaa yi Yàlla yi ñeneen moytu si di moytu seen wetu ndeyjoor càmmoñ.
ndeysaan
Léegi nag kon sëriñ bi am nag ñaari leer yooyu nga xam ni gi ñu di way texe yi ak gi dàq way texe yi ba Cheikh Ibrahima Fall di jóg loolu la doon wut.
ndeysaan.
Ba wax sax ne su ma ko demoon dikkan ci dëkk ñu ne amoon na fi waaye nag génn na àdduna waaye bàmmeel baa ngi nii nee li bëgg dinaa ko am. Ci seet nu yitteem maanaam ci dëgg goo xam ni ko sëñ waxee rek ci itte ne su ma fekkat bàmmeelam dinaa ko am.
Bilaay
Saaka su ma ko fekkee maanaam mu nekk kaw jamono.
bilaay.
Kon loolu moo tax bi mu dikkee nag ndax li mu wax ne sëñ Omar Diop loolu siiw na ñu ko wax. Am na ko xam waxtaan na ci ak man waaye jàpputoon moo ko waxeete woon waaye dafa man Cheikh Ibra Fall dikkee fa sëñ Omar Diop dikkee sëñ Omar Diop ñeent fukk la fa.
Sëñ Amar Diop.
Waaye na moo ko leeral nag jàpputuma noona. Waaw. Waaye nag Cheikh Ibra Fall mooy ñeent fukkeel waaye ginnaaw Cheikh Ibra Fall boo ca tàmbaliwaatee sëñ Omar Diop mooy ñeent fukkeel. Loolu nag comme ni wax histoire moom dafa doy waar.
Ah,
Waaye li ma xam mooy Omar mi nga xam moo doon ñeent fukkeel ba mu dikkee ci Rasulullaahi moo ne gaa yi nii la.
sallallahu alayhi wa sallam.
Moo doon alxuraan ja. Moo doon alxuraan ja. Ku def lu noonu wala nga wax lu noonu alxuraan Omar ne du noonu nii la. Cheikh Ibra Fall tam bi mu dikkee sëñ Tuubaa fekk 39 mooy murid bi nga xam ni moo taxaw taxawaay alxuraan.
Ce
Na Omar doon ku wax du noonu ko jalgati Omar ne du noonu.
waaw, teg la ci yoon.
Maanaam bi Cheikh Ibrahima Fall dikkee ci kër sëñ Tuubaa tam noonu la dikkee.
Moo joué rôle boobu.
Ku def lu noonu tam rek mu diisoo yow ndax am na koo xam ne wax nañ ni bi sëñ bi mu tudd sànq sëñ bi sant Njaay sëñ Daaru Asan Njaay wax nañ ni Cheikh Ibrahima Fall ni mu daan def nit bu dikkee xëy na jalgati mu jëflante yow.
Suñ Daaru Asan.
Waaye ndekki daawu jékki-jékki dal sa kaw. Dee la yedd na du noonu. Soo dëgëree bopp nag mu door a jëflante yow.
Dëgg la.
Waaw. Ñu ne sëñ Daaru Asan Njaay mi ne sëñ mas na ko ne ko damaa bëgg nga waxtaan ak moom nga yeddal ma ko. Waxal ma Ibra Fall ngir mu oyofal loxoom. Sëñ Daaru ànd ak moom ba sori ci niñ ko nettalee ni ko waaw góor noonu la.
Laay ndeysaan.
Bëgg naa ko ni nga ko bëggee waaye mënee ma ko ni nga ko manee.
Waaw.
Ñu dellu si waat toog.
Laay. Aha,
Su kenn dikkee jalgatiwaat encore rek mu jaarata moom foofa. Sëñ bi daan di ko daaru xanaa waxtaanoo moom mu dem waxtaan ak moom di ko waaw kay noonu la waaw góor bëgg naa ko ni nga ko bëgg waaye mënee ma ko ni nga ko manee.
ndeysaan.
Kon moo doon yare. Kon na alxuraan doon def bu dikkee bu gaa yi waxee ca ko mu ne du noonu wax leen ndànk. Ku dikk jalgat alxuraan ne du noonu def leen def niira. Maanaam Cheikh Ibrahima Fall bi dikkee moo di alxuraan ji nga xam ni mooy ñëw di jubal gaa yi.
Di leen teg ci yoon.
Waaw di teg ci yoon. Alxuraan mi nga xam mooy téere bu mag bii wàcc ci weeru koor. Cheikh Ibrahima Fall ñëw ci weeru koor ci Sëriñ Tuubaa dikk nag di gindi ñëpp. Cib tënk nag gannaaw waxtu yi moom dafa xaw a kii.
Waaw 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 waaw.
Léegi nag xam nga waaw ndeysaan. Lu yàgg waaw alxuraan ci weeru koor Cheikh Ibrahima ci weeru koor.
Alxuraan ci weeru koor, Cheikh Ibra ci weeru koor. Cey waaw.
Alxuraan dikk naa nii la Cheikh Ibrahima Fall dikk naa nii la.
Nii la képp.
Moo tax ma la mooy alxuraan yoonu murit.
Cey Laa ilaha illallah.
Waaw, bi mag ñi demee ba nga xam ni nee nañu Sëñ Tuubaa gën téere buy jàngale yar ak teggin muy nax ju Sëñ Tuubaa dañ loolu du ma ci yeex, dama koy daa def ci saasi ndax mënta ñàkk.
Ndeysaan.
Ba téere ba eggee, maanaam Sëñ Tuubaa def ne bu dee téere bi mu ngi nii fi la jëm ci Ibra Fall la.
Oh.
Te ba mu koy loolu mu def ci nax ju boo ko Seex Ibra Fall def ko Sëñ Tuubaa, nax ju amagut. Te Sëñ Tuubaa ne Seex Ibra Fall jàngiwu ko ci benn téere. Li bu ko defal ci warmaal ak màggal ak teral, jàngiwu ko fenn, roywu ko fenn, booba téere bi amagut.
Ndeysaan.
Léegi nag kon moo tax kon maanaam moom bu dee ci yar bi ak taalibe gi nii la ak du nii, lépp Seex Ibrahima Fall la.
Bilaay.
Léegi nag jaxasoo na ndax li sëñ wax sànq rek mooy li ci am.
Ndeysaan.
Léegi nag xam nga gars yi dafay Baye Fall affaire aar la.
Affaire aar.
Affaire aar, xam nga yooyu déedéet ko affaire aar moom, aar moom aar la. Baye Fall Baye Fall la. Waaw, waaye daal li siiw ci waxtaan sëñ Ndiaga Diop, dama waxoon Seex Ibrahima Fall noonu na Bàmba ji lu mu yàgg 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 lépp lu ma ci daan def lu ko ci waaye génne génne bokk na ci.
Ci la bilaay.
Lépp lu ma ci daawul def bu ko ci waaye boole boole bokku ci.
Du ci bilaay.
Léegi nag jàmba yëf yi dafa doy waar parce que nga ñi ñu ordinaire ñooñu nga xam ni ay ñu mel ni théâtre bari na, waaye am na ñu leen gën a garaaw.
Muy ñan?
Am na ñu nekk ci yoon wi naa Sëñ Tuubaa nee na tamaanaa pour ñoom bu doon ñoom képp daa mel ni Seex Fall tikkul ci Bàmba ji dara.
Oh, laa ilaaha.
Du fi jeex ci yoon wi. Waaw, nga xam ci yoon wi am na ñoo xam ni seen waxtaan lu mu yàgg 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 mu day mel ni sax maanaam kon Cheikh Ibrahima Fall bokku sax ci yoon wi.
Ay waay.
Am na ci yoon moo gën a garaaw. Waaw, waaye kon day dellu ca lu mu waxoon ni lu ma ci daan def ku ci génn lu ko ci waaye génn génne bokk na ci.
Bilaay.
Waaw, kon léegi yi fi bees bari na, moderne gi, modernisé gi yàq na lu baree bari. Waaye li wétuwoo daal maa ngi tëgg foofu kàddu gi rek.
Ndeysaan.
Bàyyi waat si mi ndax comme wax dafa xaw a gàtt. Waaye sa waa jàmbaar la.
Modernisé gi yàq na ci lu bare
Waaw. lu baree bare ba ci fànn yu bari bari.
Baye Jamil, wax dëgg yàlla maa ngi la koy wax sànq, am na sama baay yoo xam ne ñoom yow la ñuy seetaan, te kon loolu ndokk yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye li ma sol nag tey maanaam jénn jëwriñ joo xam ne ñoo nekkandoo port autonome de Dakar, di chef de service marchandise dangereuse, maanaam di Ogom Mbeng, di jàmbaar dëgg, wax dëgg yàlla moonu yeesalal lii nu sol tey.
Ndeysaan.
Ñuy ñaan nag ñëpp ñaanal ko.
Waaw.
Ndax itamit dompat maanaam dafa bokk ci sot. Wax dëgg yàlla tamit ñoo ngi nuyu waa port autonome de Dakar yëpp, di jaaree ci directeur bi Aboubacar Sédikh Bey. Waaye nag coopérative développement des femmes pour l'émergence ñoo ngi leen di siyaar bu baax, ndax à côté de tout grand homme y a une grande dame. Waaye nag madame Mbacke Xarjata Si ñoo ngi koy beral nuyoo. Sunu xarit li di càmm ñoo ngi lay siyaar bu baax, wax dëgg yàlla gis nañ jàpp gi, gis nañ fonk gi, gis nañ lépp. Waaye tamit Masaalikul Jinaan bu port ñoo ngi siyaar ñëpp ci sëñ Seydou Diagne ak ñëpp rek, ñoo ngi siyaar ñëpp. Fédération Siral Mosoon bu Cheikh Aziz Abo te sëñ Malick Ndiaye jiite ko sa wëllëre, ñoo ngi leen di siyaar ñoom ñëpp.
Lay ndeysaan.
Mu mel ni nag fii ñu teg suñu baram dafa am solo lool, waaye damay bëgg ñu dem régie am lu ñu jël maanaam ci bagage yi nga xamante ni tey Baye Fall yi ñu ngi koy jëfandikoo, lii mu doon ay métier, lii maanaam ñu indil ñu ko, ñu seetaan ko rek daal di ànd ak nag suñu invité surprise, maanaam ñu àggali jotaay bi.
Xiin moom benn xiin sax moo amoon, moom la suñu maam Cheikh Ibrahima Fall daan bàkkee. Waaw, waaye nag jamono day dox, comme ñun moom li ñuy wax rek, lii lépp moom la, yàlla moo barkeel ay mbiram def lépp ba tey jii ñu jot si. Léegi nag àdduna aussi day dox, dem nañ ba léegi ñetti xiin daal mooy original pour nga bàkk ko, waaye nag am na lu muy àndal yeneen yu ñu ci boole léegi, ndax comme léegi aussi mbir mi tamit jamono day dox. Njaaj mooy bi mag, njaaj moom moo nekkoon xiiñ, léegi day ànd ak ñaari talmbat ak benn mbalax, kon quatre pièces yooyu noonu, ñeenti pièces yooyu noonu maanaam moom mooy jëmmal mbirum Baay Faal ci wàllu yëngu-yëngu yeeg. Waaw, cool yi gars yi ñuy bëgg mu gën a neex rek, ndax xumbuta dagan la, moo tax ñu indiwaat cool, indiwaat sëri cung boo xam ne dafay def ñeenti pièces ak benn jembe. Jembe bi it pour base la rek, lépp lañ ci jublu pour base, pour defar la rek, lépp pour defar la. Loolu tax it ñu renforcer ci loolu tamit pour wane ne ñun daal li ñuy def aussi tamit daal lu baax la rek. Waaw, te bant yi bari na, waaye bant bi gën ci xiin moom mooy dimb. Dimb moom la maam yi daan yettee, muy sabar, muy tabala, muy këll, muy ndab, muy wuure, lépp lu ñu daan jëfandikoo rek ci wàllu bant, dimb moo ci gën, moom lañ koy defaree. Waaye soo ko amul aussi mën nga koo defaree ak bantu xay, mën na ko. Waaw, mën na ko.
Xay mu maam Cheikh Ibrahima Fall mën na ko lool moom it. Boo ci jógee tamit ba ci niim bi ngay gis nii, dañ ko ñàkkal fayda rek, waaye niim it li mu mën a defar bari na. Mën na defar xiir ndax peeg yi ci lay génn. Ñoo nit ñi ñooy taamu sax di ko defaree peeg, waaye mën na ko. Waaye nag dimb moom mooy bant bi ci gën.
Wax dëgg Yàlla, bu ñu ko yettee ba pare, lawbe bi dañu koy joxaat. Bu ñu ko joxaatee, ñu ñoo koy gratter. Bu ñu ko gratter ba pare, finir ko. Daanaka bu ñu ko finiree ba pare, ñu décorer ko. Bu ñu ko décorer ba pare, jéem a ut deru bëy dëpp ko si, jëm see def ay mees. Daanaka bu mu génnee jëmu xiin bi daal. Maam Serap Fall dafa boole ñetti mbedd, ndax boo xoolee bant bi fu doon dund la jógee, galañ gi tamit waxi nopp, deru bëy bi tamit waxi nopp, mais der bu dund moo koy tëgg. Lii rek war nañoo yéem, kon waruñu kaa sax caaxaanee, ndax njëkkoon nañ fi def xiin du caaxaan, dem ba si digg ba ñu def Pastef jaamu xiin, ndax loo doonul taalibe mënoo see jariñu.
Waaw, wax dëgg Yàlla day jàppale bi war moom amul, ndax tamit booy wax Yàlla dëgg la bëgg. Moom mooy suñu ministre, mooy suñu njiit, mooy suñu kilifa. Ñu ngi koy nuyu, di ko gërëm, di ko sant, parce que mi ngi nekk ci liggéeyu Sénégal. Ñun kuy liggéeyal Sénégal rek ñu ngi lay gërëm. Waaye nag jàppale bi moom, wax dëgg Yàlla, bu fekkee ne Yàlla moo tax ñuy wax rek, jàppale bi moom amul.
Ñun nag soxla nañu koo xamante ni si ñoo xamante ni si dañuy jàppale, ndax ñun ay doomu sénégalais lañ, doomu réew mi lañ, xamuñu wër di ñaanaatu. Dañuy génn suñu kër yi ñëw ba fii di fi liggéey, ndax fii daanaka ay 300 personnes wala 400 personnes ñu ngi si biir village bi fii di liggéey. Kenn ku ne fi nga dëkk dafa sori, di ñëw dox fi nga jógee ngir liggéey fii ngir am si dara. Koo xamante ni si tamit daanaka ay doomu réew mi lañ ñu fiy liggéey, ñun war nañ kon war nañoo gëstu duñu jàppale suñu biir liggéey, ndax ku ñu jàppale tamit ñu jël, ndax defe naa nit ki moom bu tegee si yoon nga xam ne kii dafa tegu si yoon, wallaay da nga kaa war a teg loxo.
Waaw, macha allah, loolu am na solo. Kon Modou Pastef, ñu di la dalal ngay jàmbaari sëñ Abdou Karim. Café gi nag moo ko barkeeloo sëñ Modou Pastef. Waaye ñoo ngi wax nag ne émission bi wax dëgg Yàlla war na am sponsor lu mel ni ci wàllu café, waaye ndox, gaz ak yeneen yi ci aju yëpp. Ndax itamit bu ñuy liggéeyal Cheikh Ibra, yaakaar naa jotaay bi war naa am nu mu mel. Jotaay bi tamit war naa am lu mu baaxoo. Kon mu mel ni sëñ Modou, ñoo ngi lay nuyu di la dalal di la ziar, nga nuyu ak mbokk taalibe yi.
Waaw, maa lay siyaar bu baax, di siyaar mbokku taalibe yi tamit, di siyaar sunu baay mi ñu dendal.
Baay Jamil.
Ak sunu jëriñ ñu nekk si biir kër gi, nga xam ne wax dëgg Yàlla moom lañ bokkal plateau bi. Dëgg Yàlla di leen ñaanal suñu borom dafa leen tawféex ak ngëneel. Waaw, di siyaar sëñ Bas. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal bu baax. Waaw, di si ànd ak mbégte nag si lii. Waaw, wax dëgg Yàlla, ndax jotaay maam Serap Fall lañ woote.
Ndeysaan.
Te daanaka fii ñu nekk nii, wax dëgg Yàlla dañ fee war a teew.
Dëgg la.
Waaw, wax dëgg Yàlla. Mais ñu ngi santaat bu baax ba ñu si boolee.
Ndeysaan.
Ngir ñu am loo xamante ni dañ koy xamale tuuti. Waaw, wax dëgg Yàlla dañoo xamul nag. Mais dañoo bëgg xam.
Ndeysaan. Waaw góor, dañoo xamul waaye dañoo bëgg a xam.
Waaw, di santaat bu baax.
Modou, xam naa ne damay ñëw tuuti ci Modou Aïda.
Waaw.
Dellusiwaat ci yow. Ndax lii ñuy wane ba léegi xiin la. Xiin nag bokk ci bagaasu maam Cheikh Ibra. Modou Aïda, mu mel ni yow xam nañ la lool ci benn bennal.
Waaw.
Waaye nag daa mel ni am na noonu mës a def ci xiin. Mu mel ni jekk nga xiin lool. Waaye Modou, ñun dañuy seetlu ne bàkkkatu xiin yi ñi nga xamante ni tey man yow ak samay morom yi si kar yépp, lu ci ëpp sikarkat bi la ñuy woolu. Waaye bàkkkat ba daanaka bu doon orchestre dañuy wax ne ñoom ñooy yor orchestre bi, ñooy compositeur wala genre, mais duñ leen di gis. Lan mooy waral loolu, Modou?
Maanaam du comme waaw
Li ma bëgg a wax mooy lu ci ëpp bu ñuy invité sikarkat bi la ñuy invité, waaye bàkkat bi lu ci ëpp duñ koy dégg.
waaw
Te bàkkat bi bu doon orchestre la day mel ni maanaam ñoom ñooy compositeur yi.
Waaw, maanaam jàpp naa ne Maanaam menn mbooloo mi la rek, ndax day ji kii tëgg ak kii sikkar ak kay awoog yëpp, ñoom ñëpp menn mbooloo mi la, dañoo tënku ñoom ñëpp. Xëy na nag ki nga xam ne moom moo yor tur Yàlla bi di yëkkati, ñu di ko aw di ko tëggal, ñaare bu ñuy woote ci moom la ñuy jaare.
Ndeysaan.
Waaye nag day mel ne ñoom ñëpp nag jenn jëmm lañ. Xëy na kee daan na ci seen kanam doon jiit rek.
Ndeysaan.
Waaye ñoom ñëpp koo ci boo woowee kee mel na ne woo nga ñëpp.
Wér na.
Am na te ba léegi nii, léegi sax gis naa ko ne léeg-léeg ñaare léegi ci li mu mujjee gis. Ñaare bu nit amee ay jàng, bu fekkee ne ci suñu wet gee Mbàkke.
Waaw waaw.
Mbàkke bool gee ma ne.
Waaw.
Da ngay woo ku mel ne Assane Fall.
Assane Fall xëy.
Ñu ngi koy siyaar.
Ak gone mendal.
Waaw.
Su ko defee daal di woo beneen sikkarkat boo xam ne du àndaale moom ay peesam. Su ko defee bu kooka ñëwee, Assane ànd ak moom bàkkal ko.
Moo koy tëggal.
Dëgg la.
Nga xam ne léegi gis naa loolu ñu di ko def, waaye daal ni daan def mooy àndandoo ñu ñëpp doon benn booloo rek, dem muy ji ci turu kii sikkar.
Mu mel ni kon dafa am ñoo xam ne groupe la ñuy am di
Waaw.
Waaw, groupe.
àndandoog seeni xale.
Waaw.
Am ñoo xam ne nag du groupe, waaye bàkkkat yi seen bopp, comme tëggkat tabala yi rek, ñoom duñ bokk ak maanaam kii yëngu.
Waaw. Waaw, loolu jamono bii gis damay gis loolu.
Ah, dafa tàmbalee am.
Waaw, damay gis loolu, damay gis tëggkat yu bëri yoo xam ne dañuy fexe ba lijjanti seen groupe, maanaam tënku ki am ku leen jiite. Sikkarkat bu leen bëgg a engagé, nga ñëw engagé la ñu tëggal la. Ku mel ni Momo Sarr ak yenn xeet yi tuutaan yi nga xam naa ci ñu bëri bëri mën a limee du dañuy tënk ñoom doon benn mbooloo. Soo ko defee ne nekk fee boo amee ay jàng, dem waxtaan ak sikkarkat ba noppi ba déggoo moom, waxtaan ak tëggkat ba.
Teel micro bi. Dëgg, ndeysaan. Léegi diggante sikaru xiin ak sikaru benn bennal, yow ban nga gën a jekku?
Loolu ñaar dañu koy def. Man nag yëpp laa jekku. Yàlla dogal na moom tur Yàlla, mbooleem sikkar su ni def ci yoon wi te di ko askanale Cheikh Ibra, suñu borom dimbali na ko jekku na.
Ndeysaan, ndeysaan.
Fii ne saam sax dama koy def, lépp laa man.
Waaw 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 waaw, man ci saam laa la njëkk xam.
Damay saam, damay benn benn, xiin it am na lu ma ci manoon.
Waaw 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 waaw
Waaw, ak xeet yi ni mel yëpp. Waaye nag nit ku nekk da ngay am loo xam ne nii mooy doon destin ci yow, te la suñu borom di tënk. Jamono dox na ba fi ñu toll tembe, li may man xeet yooyu yëpp teewul nag benn benn bi dem naa ba yëg ne moom la ma Cheikh Ibra cërale muy sama wàll ci yoon
waaw waaw waaw, góor, ndeysaan.
Ngeen ci am lu ne de.
te nangu dogal day tax nga noppalu.
Wér na.
Te dañuy wax ne ku wàcc sa ànd boo dem fekk ci borom. Te man dem naa ba yëg ne fii ma jàpp nii am na lu ma ci ñam loo xam ne daal yaakaar naa du ma ko bàyyi.
Dëgg la, dëgg la Fall.
Xaw ma waxuma ay gaaw bàyyi yooyu, waaye du ma ko bàyyi.
Ndeysaan, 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 ndeysaan.
Maa ngi foofu daal.
Bu ko defee mu mel ni ci reportage bi dañ ne maanaam bant bi médd la, ndax garab la bu daan dund.
Waaw.
Der bi bëy la bu ñu rey, da daan dund. Pee gi noonu, galañ bi koy tëgg noonu. Moodu, loolu loo doon, maanaam lan nga ci bëggoon jàngale ba tax nga indi loolu?
Boo xoolee ñett yooyu noonu medd lañ, waaye tamit daanaka luy dund moo koy tëgg.
Dëgg la.
Waaw, daanaka lii rek war nañoo yee si ñun nag. Waaw, wax dëgg Yàlla dañoo boole ñetti medd yoo xamante ni si bant bi la, der bi ak galañ ga.
Dëgg la. Bant bi, der bi, galañ.
Waaw, te benn bu ne am na fu mu jóge, te daanaka luy dund moo koy tëgg.
Dëgg la.
Moo tax ñun war nañ see am luñ siy jàngat lu bari, ndax du foo, ndax bagaasu kilifa la.
Njàngat. Ngeen tëgg xiin du caaxaan.
Waaw, ñu def xiin du caaxaan.
Waaw.
Léegi ñu defaat tamit jaamu xiin.
Jaamu xiin, waaw.
Waaw, ndax daanaka li nga nekk nii boo ko jaamul du la jariñ.
Dëgg la. Maanaam tarbiya xiin. Kon xiin bi da nga koy tarbiya.
Tarbiya xiin, waaw, da nga koy tarbiya.
Ndeysaan.
Daanaka loolu fa démb rek ba léegi mi ngi fi. Tey am na tëgg yoo xam ne tey boo ko tëggee di nga mën a yëngal kilifa.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, ndax du caaxaan.
Baye Jamil, Baye Jamil, li Moodu wax, yow loo ci mën a indi ci xiin bu njëkk ba ak xiinu tey?
Waaw.
Waaw, xiin de xam naa ni xam naa dama fàtte waxtaan wi yàgg na, waaye naa ci wax lu ma ca fàttaliku rek tuuti. Sëñ Cheikh Ndiaye Wade, sëñ Cheikh Sara Ndiaye mooy waajuram. Maanaam fii Noto ba dafa ay taalibe lool. Mas naa dégg ci waxam mu netti daal, defe naa sëñ Mor sëñ Cheikh Ndiaye Wade wala jàppatuma tur wa, kenn ci magi taalibe yooyu, maanaam defar nañu xiin ñëw jox ko Cheikh Ibrahima Fall, teg ko ci kanamam.
Waaw.
Mais mu ne nganam nganam jar ko jox galen ba, mu ne nganam nga ne ci tëf, daa ni jëf jël, jëf jël, jëf jël.
Jël ce jël bilaay. Góor, ndeysaan.
Waaw, mais loolu moom Cheikh Ibrahima kii na ko ci kii bi. Loolu nag mooy lépp di gën a gàtt. Moom li ngeen wax bant bee dafa dee, der bi dee, galen bi dee, waaye nag li muy wax mooy àdduna, mooy àllaaxira.
Galañ bi dee. Waaw. Ndeysaan.
Moo jar dëgg.
Waaw, Jëf. Xam nga Baye Fall lu dañoo lu garaaw, dañoo doy waar, doy waar lañ def. Ndax yow ki ngi bëgg a waar mun a jëf jël.
Ah.
Kooku kay xanaa waxtaani Sëñ Tuubaa ak waxtaani Seex Ibra Faal ndax dafa doon njariñ. Waaye jëf jël moom ku ko xam ba noppi këm ko di ko dund. Mu neen jëf jël.
Laay.
Jëf jël. Affaire baa ngoo lu waaye jëf moom
Ndeysaan góor.
Jël.
jël. Kon nag boo xamee loolu, kon maanaam da nga xam ne ngay jëf.
Dëgg ndeysaan. Ndeysaan.
Xam naa gàtt na waaye gis nga mag ñi sëñ bi daf leen masaan laaj, wax nañ ni ñetti xarit yooyu ñu wax ni kii ñëwoon fëgg morom ji ni ko damaa rey nit. Munu ko foo xam jëm fa. Mu dëgg ci keneen ki ne ko man de damaa rey nit. Munu ko kaan dem. Ñu génn ba ci sama toog ko caw yoon da ko yoon wii topp ko bu ko wàcc mukk. Daal di wëlbati ko dellu ca kër ga. Mu ñëw ci kii ne ko man de damaa rey nit. Mun ko naan ànd loolu daal dal ma.
Laay.
Sëñ bi laaj ko maa ngi ñun ko waa den dégg ñu koy wax de. Mun leen aw tënk la, aw cax la, maanaam misaal la. Mu ne xarit bi jëkki bi nga ne damaa rey nit, mun la foo xam jëm fa. Nit ki mooy su faatoo li mu amoon lépp dañ ko daa dun génn kër gi.
Ndeysaan.
Alal jeeg lépp rek ñoom dañ naa dun génn kër gi noonu. Mooy xarit bi ni du ma génn fii, amal foo xam jëm fa.
Ndeysaan.
Mais ki ànd moom ba ca teg ko ci yoon ni ko toppal yoon bu ko wàcc. Mooy soo faatu ñi lay waajal bokk yeeg dëkkandoo yëpp sang sang jule dem ba ca àll ba ñu gas ba mu xóot ñu suul maasale. Mooy ki ni toppal yoon wii. Ñooñu foofa lañ ca yem.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Daal di wëlbatiku. Mu ne ki ko xaaxa nag ni ko maag yow loolu daal dal ma mooy jëf. Sa jëf. Naa maag yow. Koo xam ne jëf ji nag foo am yaa foo ne yaa moom yéenay ànd di nga xam ne ngay jëf.
Ndeysaan.
Kon mooy jëf jël ndax kenn ku ne sa jëf ngay àndal sa biir bàmmeel.
Kenn ku ne sa jëf ngay àndal sa biir bàmmeel.
Mooy jëf jël kon.
Mu mel ni nag maanaam tey sunu invité yi nga xam ne woolu nañ leen fi, maanaam dafa am suñu benn mag moo xam ne maanaam sëñ Modou Faye lañ koy wax, mu nekk terminus Géejawaay, di jàmbaar yi sëñ Fallou mu sëñ Modou Faati Xari mu sëñ Massamba. Maanaam dañoo may ay téléphone ngir dañoo amoon yéene yi maanaam téléphone bu ñu joxe rek boole ci pisu Promobile, ndax Promobile kat murid yee ci war a jàpp nag, jullit ñee ci war a jàpp, sénégalais yee ci war a jàpp, ku ci ne war nga am numéro 75. Kon bu ko defee Modou ñu di la sant bu baax. Dafa mel ni nag sunu caméraman jinne bi mi ngi yëglu ne moom daa war a am téléphone.
Waaw.
Baye Jamil daa war a am, gaa yëpp dañoo war a am. Kon Modou nga xam ne yëf yaa ngoog. Sëñ Saliou, daanaka li ñu dese ci waxtu bariwul. Lii ñu indi ci wàllu xiin, yow lan nga ci mën a indil? Bu ko defee xam naa ñu tàggatoo, sëñ Modou Aïda jëlaat maanaam mu am nu mu def. Bisimilah.
Mën nga maa may une seconde rek ci xeet xiin yi nga dugg tax mu bëgg cee përëxal tuuti rek.
Waaw. Wér na. Waaw.
Li tax damay leeral ne xiin yi ndaw ñi ci ne di ci yëngu buñ ko fowee.
Waaw. Buñ ko foyee.
Baye Jamil daa wax léegi ne Cheikh Fall dafa ne lu ma ci boole luñ ko ci génne génne ci la, waaye lu ma ci boolewut luñ ko ci dugg dugal bokk ci.
Ci la. Bokk ci.
Te Cheikh Mouhamadou Fallilou Fall suñu jàmbar ji, yàlla na suñu borom dolli ko ay leer.
Amiin barke Cheikh Khadim.
Kenn ku ne xam na ne moom doxinam génnut woon Cheikh Ibra Fall. Te xiin yi ci lu ma seere man li may doon doon ndaw, su suñ musaana woote ndigal muy xel xaw ma ak yenn xeet ndigal yi, suñu bàyyi Ale Mbay ca mbos nelaw na ci jamono, yàlla na ko suñu borom yërëm ak njabootam fi.
Waaw. Waaw. Amiin barke Cheikh Khadim.
Sëñ bi da ko daan yónnee oto ab mbaar nu yëpp ci xiin yi ba mu fees del, mu ànd ak ay goneem yëpp ñëw ànd ci ndigal yi di soññ murid yi, soññ murid yi ci liggéey bi.
Day sawarloo
Bu ndigal li jeexee nag mu jëlaat ay xiinam wéer, bu yëngalaatee sëñ bi woote ndigal.
Dëgg la.
Kon li nga woote, li nga doon wax léegi nii ci ne baat bi jëf jël la,
Waaw.
Jëf jël la.
loolu la xiin gi war a doxe. Xam ne li tax mu bokk ci yoon mooy day soññe.
Day soññe.
Bu noppee soññe rek nag daanaka leneen loo ko boole de na pësee fu mbaa mu dëgg mbaa nga bàyyi.
Waaw.
Ndeysaan.
Ak dëgg.
Waaw góor, waaw góor.
Jërëjëf.
Bisimilah.
Jërëjëf.
Ndeysaan, am na solo trop.
Waaw, ni nga ko waxee rek ci xiin gi, waaye wax ji daa tënk lépp.
Waaw, tëgg na lépp.
Jëf jël ni ma ko dégg daa mel ni benn galal la moom.
Benn galañ la, waaw.
Waaye léegi bu demee ba teg ci ndeer ak i mbëng-mbëng ak cóol mu wër fa bari lool. Ñuy tëgg ni waykati àdduna yi di tëgg, ñiy fecc di fecce noonu, loolu moom doonatul Cheikh Ibra.
Ndeysaan.
boo ko ci déedéet.
Waaw, ku la ko mën a wax du Cheikh Ibra. Te léegi génn ko ci yombut nag. Waaw, maanaam tëgg ba àggal ca loolu du ci am moom yombut moom. Waaw, ndax fii jamono toll boo bokkut ak nit position boo nekk rek muy da ngaa dingat ki ma nekkal
Waaw.
ci demewut noonu.
Ndeysaan.
Ndax murit bu bañ maam Cheikh Ibra Fall amut.
Wallaay.
Maam Cheikh Ibra Fall gépp kër goo dem muy la ci yoonu murit laa bokk, ci ëmbulu ko aw yiw, bu la neexee ne ko bokku ci.
Ndeysaan.
Waaw, ku Sëñ Tuubaa gërëm gërëm say doom, ku ko bëggut doo gor.
Waaw.
Waaw. Waaye lii daal moom di ko def ca du ànd ak leneen moom yombut moom. Ni ko sëñ Modou waxee nii nag, di ko defee noonu moom yombut. Ndax moom mii boo gisee, xam nga ni turu Yàlla wi ñuy jàng ci réew mi ku ko ci ëpp aw tur amut.
Amul de, loolu la Yàlla dogal.
Wala ku ko gën a sellale. Li tax mu débarrassé wu ci baree bari yam ci bii nga xam ne ni moom la ko kile, xam na ni bii ne ci ca booloo caaxaan yombut. Moo tax mu conseillé ñu leen bu leen ko fawee, parce que xam na ni fo da cee yomb. Waaw. Ndax jëf jël gi nag mooy man faala ma sha Allah xiya ma sha. Waaw. Ku koy def maanaam toog ngir jëmmi sëriñ bi, di nga ci am sëriñ bi. Boo ko defee ngir leneen leneen loola nga ci am rek.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye maam Serigne Fall daal pour ñu xam ne maam Serigne Fall dara raxu ko.
Sëñ bi leeral man faala maa saa.
Waaw.
Leeral ko gaay, leeral ko gaay yi xam.
Waaw. Waaw, maanaam ko Sëñ Tuubaa nee na képp ku def la la soob taseeg la la naqari.
Waaw.
Waaw. Mooy loolu rek, ku ci def lu baax am lu baax, ku ci def leneen am leneen rek. Mooy jëf jël gi. Fi ne li wax ji di bari bari, Yàlla moom daa maandu ba du jaawale jëfi kenn ak morom ja. Te koo gis rek maanaam loo def ci lu baax ak lu bon sa compte lay dugg.
Ndeysaan.
Yàlla daa wax ci Alxuraan ala tasiru waasiratun wizra uxraa, bàkkaarub kenn du ma ko sëf kenn, ku nekk sa bés bopp. Waaye li ma bëgg leeral daal mooy ñu xam ne maam Serigne Fall ku ñàkkoon ay caaxaan la.
Ndeysaan, ndeysaan. Góor.
Bu ngeen musaan a toog denn faw mu dolli la ci Yàlla. Waaye li may joxe misaal rek tuuti mooy mook Serigne Touba doon gi ñu doon benn. Ba pare mu def ko sang. Fi ne murit boo gis muy dox doom tudd Serigne Touba la bëgg.
Ndeysaan.
Waaw. Murit boo gis muy dox rek. Waaye maam Serigne Fall mosu ko tudde ndax yónneen nga lay bañ. Boo ko wormaal Serigne Touba.
Ndeysaan.
Doone misaal ci Serigne Touba bi mu sanc Daaru Salaam. Maam Serigne Fall ko wan barab bi.
Dëgg la.
Xam nga kenn du conseil sa sëriñ. Waaye sañ ngaa wax ak moom.
Dëgg la.
Daa ñëw ni Sëriñ Tuubaa Mbàkke day sama sang. Sañu ma laa digal waaye sañ naa laa wax, dama laa bëgg a wax. Ibra Fall am nga ci ndigal. Lu mos a def ndigal la nag. Te maam Serigne Fall àgg na ci martaba di wax ak Yàlla ba pare di wutub sëriñ, kon ki muy jébbalu war nañoo xool kan la.
Maa mi soxna Jaara Fall.
Mos nay xibaar ak njébbuloom ba wax ni Yàlla mi ko moom, Yàllaa ko ni Bàmbaa la moom.
Raasixo.
Jox ko say pexe.
Ca.
Xanaa personnalité foofu la yem di wax ak Yàlla. Pare wut koy jébbalu ci moom, ki ngay jébbalu kan la. Maanaam lépp baax na waaye Sëriñ Tuubaa daa mënta ñàkk.
Njaabu gileem de xajul ci waañ. Xam naa ne.
Waaw, léegi li may leeral noonu foofu laay tënke.
Waaw.
Léegi bi mu ñëwee wax loolu Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa ni ko foo gis suuf si, ni ko gis li ma la bëgg a wax mooy gis naa suuf soo mën a jaamoo sa borom te loo am ci njaboot dina fa toog. Kooku am na lu mu xam kon.
Ah, ndeysaan.
Fu mu Ibra Fall ndax bëgg naa gis suuf su mel noonu. Sëriñ Tuubaa ngi Mbàkke booba. Mu ne ko fii laa ko gis ci penku bi. Mu ni maam Thierno bu subaa nga dem xooli ko. Maam Thierno ànd ak maam Serigne Fall mu won ko.
Loxol ndey jooram.
Ñëw ni ko waa Ibra Fall nam ko Waaw.
Maami Serigne Koso Fatilo.
Sëriñ Tuubaa ne ko bu subaa ñu sanc ko, mu toll 18 fan ci weeru safar.
Maami Serigne Koso borom
Keroog bi ñu koy sanc Sëriñ Tuubaa ko fekk Daaru Salaam. Maam Cheikh Anta borom Daaru Muxti ak maam Serigne Fall ñeent ñii.
Ndeysaan.
Waaye Sëriñ Tuubaa foo ko fekk mi ngi yor kaamil ci loxo bi, yor kurus wala mu yor téere. Mu nekk di jàpp ay bagages, ay sàkket.
Ndeysaan.
Muy leen xaar leen mu dem ca daara ji xooli donge. Waaxu tànkam demaat ba Mbàkke Bawol fekku fa kenn. Donge dem yalwaani wala dara wala ñu taxani. Mu del si ñëw ni leen nañ ko yëkkati ñu ndigalul Yàlla.
Ndeysaan.
Muy néeg bi. Daan waaye ñett nit bu ñuy yëkkati loolu ñeenti tànk kenn du jàpp ci koñ. Ku ne da nga jàpp fi dina digg bi. Mooy tax mu mën a jub. Ñu def ko mu ni wax leen bismillah.
Bilaay.
Ñu sanc, ñu daal di koy teg daal di koy sanc. Ñoom ñeent keroog.
Ndeysaan.
Sëñ maam Serigne Fall tërbiye woo Daaru Salaam. Bi ko sëñ Tuubaa di gërëm daawoo maam Cheikh Anta laaj ko ci xalaat. Ibra Fall dama ko bëgg a yeewi. Maam Cheikh Anta ni ko ah Ibra Fall jàmbaaram gii. Mu ne ko dama ko bëgg, maa bëgg mu soppi liggéey.
Ndeysaan.
Ci la ko sëñ Tuubaa yeewee yebal ko Ndar. Maam Cheikh Anta sëñ Tuubaa yeewee ko yebal ko Ndar. Moo tax ñu doon ni xarit, kii am na Ablaye Fall Ndar, kii am si Ablaye Fall Ndar.
Ñaari seex yooyu. Ah.
Waaw, mu dem fa ñu denc soxna Faat Fall Wadd am Ndar Ndar la.
Ndeysaan.
Waaw. Waaye sëñ Tuubaa li mu jàngale foofu mooy armeel Daaru Salaam yi tool yi maam Serigne Fall la woon. Bi ko sëñ Tuubaa di gërëm, li tax mu gërëm ko mooy day def garab bu mu jub bëgg koo gor, nee na dégg mu sàbbal. Mu ñu wax ko sëñ Tuubaa, mu ne ko yàgg na noo sàbbal, yaa koy door a dégg.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon àgg ci Yàlla xanaa mi ngi bëgg lam da wut ca Mbàkke Kajoor, xanaa mi ngi bëgg am.
Ndeysaan, wér na, ndeysaan.
Yàgg na noo sàbbal waaye yaa koy door a dégg. Daal di ni ko bàyyi li tooy yi ci dem ci yoo yi. Ko sëñ Tuubaa gërëm yabal ko Ndar. Moo tax bi sëñ Tuubaa ñëwee Ndar muy lii la bëggoon.
Ndeysaan.
Xamoon na nit moo fi yabalee juróom-ñaari at naa ko fi def mu door am tubaab bi problème bu ñëwee dina fekk ma miin ko.
Ndeysaan.
Moo tax mu fexe jaayante bay addiyam dem ci sëñ Tuubaa ba pare mu lijjante ba sëñ Tuubaa ñibbisi.
Ndeysaan.
Cheikh Fall kenn du moom.
Sama yaayu bopp ji nag, taalibe seex bi, maa ngi koy siyaar bu baax ak taalibe seex yëpp. Di ci beral nuyoo nag sama jigéenu bopp, Sata Sow, port autonome de Dakar. Waaye maa ngi siyaar taalibe seex yëpp. Am barxam maa ngi koy siyaar bu baax, sama raxi bopp la. Waaye ak tamit waa Kër Baye Niass yëpp ñoo ngi leen di siyaar bu baax. Waaye tey sëñ Saliou, ku la soxla woon tey war laa teral, ci ban numéro la la mën a kiyee? Ndax fi mu toll kat jamono xat na.
Ak pandémie bi beeg yeneen ya ci aju.
Dëgg la.
Ku la soxla woon, maanaam ban numéro la la mën a jokkoo ngir mën laa teral?
Sama numéro 77 la.
Waaw.
356.
Waaw.
02.
Waaw.
45.
77 356 02 45.
45.
Ah, kon Baye Fall nag dama bëgg ñu teral sëñ Saliou mii. Waaye sëñ Modou Aïda, yow bu ñu la bëggoon a jot ci numéro, ban numéro lay doon? Yow nag da ngay tàggatoo tur Yàlla. Kon noppeeguñ ci yow. Bisimilah.
Waaw, numéro bi de xam naa moom 77 la.
77.
780.
780.
23.
23.
74.
74.
Moom Free la, Orange Money la.
Free la, Orange Money la.
Waaw, ku ko dégg rek xam ne noonu la demee daal.
Ah, war naa dem Touba Pay nag.
Waaw.
Ndax tey Promobile dañ leen di may ay puce. Puce yoo xam ne bu ci nekk.
Am naa ko Am naa pour Promobile.
Ah, kon yow jiitu nga gaay.
Am naa ko bu yàgg.
Waaye dañ lay dolli beneen.
Sëñ Mbàkke lu mu ne maa nga ca.
Waa góor.
Ñun mooy sunu péete.
Kon jëwriñ Mbàkke yu fay, ñoo ngi koy ñaanal wax dëgg Yàlla suñu borom yàggal ko loolu te wéral ko.
Amiin waay.
Defal ko tawféex. Ndax itamit jumtukaayu Serigne Touba bii wax dëgg Yàlla am na solo, tawféexe na, xéewal ne, te buñ mënee jàkkaarloog yéen ci tra tey Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine, maanaam lëg bu lekkee olom na ko gërëmee coy. Waaye nag suñu baay Cheikh Awa Balla Samb yàqu ci dara, rafetal na lépp. Waaye Seydina Jibril Ndaw, sëñ Mbacke Mbodj, soxna Ndey Jaay ak i tamit maanaam sunu caméraman bu ñaaw bi, sëñ Massaer Thiam di sama tippoo nag, ñoo ngi ñaan ngeen ñaanal leen suñu borom defal leen tawféex. Baye Jamil, tey boo doon tàggoo, loo doon tàggatoo?
May tàggatoo mooy ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di siyaar nag comme gars yi na ci biir rek, Ndey Njaay ak ñoom, di siyaar ñoom sa Aram Massaer Thiam, ñoom sëñ Jibi Ndaw Mbàkke, sëñ Cheikh Balla Samb, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp. Waaye tàggatoo bi daal mooy sant Sëriñ Touba, sant Cheikh Ibrahima Fall.
Ay wal muridin wal muridaat.
Sant Sëriñ Touba, sant Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin, te ñaan nag sant ak CFA ak longu yi.
Ah, amin, sant CFA ak longue vie.
Waaw, ci barke Borom Touba, Cheikh Ibrahima Fall.
Amin, barke Cheikh Khadim.
Ndax xaalis daa baax ci ñëpp.
Ndeysaan.
Waaye dafa gën ci noonu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Bas xaalis boo ko yoree, nelaw yi ngay nelaw.
Waaw.
Ak boo banquee.
Waaw.
Nelaw yi bokkuñu.
Billaay, julli yi sax duñ bokk.
Nelaw yi ko xaalis moom day neex.
Ndeysaan, ndeysaan.
Gént gu rafet ngay neex ngay gént. Waaye boo ñaar boo banquee.
Ndeysaan, ndeysaan. Waaw.
Xaw doy waar.
Waaw.
Gént garaaw ngay gént.
Ndeysaan, ndeysaan.
Walaay sa jëm kër xaalis ak sa jëm kër xaalis sax bokkuñu.
Bilaay.
Ñaq borom xaalis ak ñaq bu kër xaalis bokkuñu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Boo yoree xaalis cee ñaq. Ay bidiw lay def, ay bidiw day def.
Waaw, góor. Ndeysaan, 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 ndeysaan.
Soo banquee nag yoroo dara moom.
Waaw.
Day wat, day ñaq yi day sotti ko.
Ay waay, ay waay.
Waaw, moo tax ñàkk baaxul.
Waaw góor Baye Jamil.
Waaw, ñàkk ko yor moom day yokk ab taaram, ay bidiw rek lay doon, ndeysaan, ay kii xëy day morceau yu ndaw ndawaan yi naa ko def ko map naa nii rek.
Waaw.
Waaye bu fekkee da ngaa xaw a sonn moom, saw ñaq day sotti ko.
Di war a delloo.
Daa kaala sax du la arrangé. Moo tax sant CFA longue bi rek.
Bilaay.
Ak taalibe gi ñu ne ci dara ji Cheikh Ibrahima Fall, jaa ngeen jëf.
Sant CFA Waaye nag taalibe guñ nangu doon ay dëgg-dëgg Baay Faal.
ak longue bi, waaw. Taalibe guñ nangu.
Modou Pastef, bëgg nañ loolu ngay jàmbaar yi sëñ Abdou Karim Mbacke mu Sëriñ Fallilou. Wax dëgg Yàlla xiin yi ni mu
Ndeysaan, maa ngi ci siyaar nag ab sa galas.
Ab sa galas.
Nu dëkk fee ci caaro yi. Bi sëñ bi door a ñu dëkk bi, sëñ Abdou Karim moom dong la woon.
Ndeysaan.
Ak sëñ Sadibou Touré.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Kon maa ngi siyaar ab sa ba ñu ñàkk ab sa galas. Boo bëgg Fall yi bëri wut.
Ndeysaan.
Maa ngi siyaar bu baax a baax, jërëjëf.
Ndeysaan, kon yaay bëgg fàllu yëpp, ñoom it ñoo ngi pëtaxlu di leen siyaar. Modou, mu mel ni xiin def nga yow yokk nga ci sa touche. Wax dëgg Yàlla ñoo ngi la ciy sant di ñaan sëriñ bi teg ko loxo. Sëñ Modou Aïda, yow nag yaay tëj.
Waaw, mooy tëj.
Te tëj gi dañoo bëgg nga dukkaluñ ci turu Yàlla ba yëf yi kii, ndax mel ni ne gars yi namm nañ la. Te tamit wax dëgg Yàlla fi jamono toll. Kon bisimilah sëñ Modou Aïda.
Bu tëjee ba noppi doo ko tàggoo.
Waaw.
Tàggoo guma de.
Mën ngaa tàggoo. Mën ngaa tàggoo wala waaw.
Waaw, noo ngi Xam naa tàggoo bi sax du gudd.
Sëñ bi def tàggoogul de.
Waaw.
Waaye dafa fii jamono toll tembe.
Waaw.
Ak nii fii ni mu demee. Nga xam ne daanaka noonu dematuñ fenn. Wax dëgg Yàlla. Te amuñu lu tur Yàlla bi ak njàng bi. Woo gi ñu daa woo dañu ko def loo moo ñu daan taxaw ci.
Waaw.
Addi yi ni jox sëriñ bi ak njëli kër gi.
Mbàkki yu fay de àjjuma bu jot.
Waaw.
Moo jàngkat yi. Xam naa nag dañ ciy bëgg a bokk.
Waaw.
Waaw.
Léegi dafa am jëmm yoo xam ne ba lii fi xewee ba léegi bàyyiwuñu benn yoon.
Ndeysaan.
Te ñu ngi taxaw. Ku ci mel ne sëriñ Xaadim Diop. Nekk Daara Jolof.
Am ko Yàlla fayal.
Élevage Mbawar Fall. Taalib si Saliou Sam si Cheikh Mbawar Fall di ko baax.
Ndeysaan.
Ak Sëriñ Moussa Guèye Sam. Di ku baax a baax a baax. Ak sëñ Massamba Loum. Nga xam ne moom sëñ Thierno Kane moo ko defar. Bu Gasaan. Yaakaar naa ñu bëri xam nañ ko.
Ndeysaan.
Ñu ko baax loolu bëgg tudd ko Yàlla yi.
Ndeysaan.
Ak jàngati xasida yi, man moom muy sama péete di ku baax. Ñu ngi koy ñaan suñu Tuubaa dolli ko tawféex.
Ndeysaan.
Waaye di saare sëñ Basiru Seen bu baax moom it port. Di saare bu baax a baax Maam Baye Fall. Waaye di saare sëñ Seexuna Njaay Kolobaan. Bu ñu limee rek dana bëri.
Dëgg la.
Waaye ñi ni taxaw, nga xam ne daanaka bii fi taxawee ba léegi. Wax.
Wax dëgg Yàlla amul benn yoon boo xam ne duñ toog ñaari fan ñett yoo xam ne woowuñu nu.
Ndeysaan.
Ah Fall Ndiaga, maa ngi jégalu de.
Waaw.
Xam naa gëj nga maa dégg, waaye loolu de xanaa jar na nangam.
Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan.
Loolu faaw buñ toogee am occasion mel nii, dina leen ñaanal, sant leen.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ak ñin tudd ñëpp.
Ndeysaan.
Yàlla Yàlla defal leen tawfeex te defal leen wér ci daraja Cheikh Ibrahima Fall.
Amin, barke Cheikh Khadim. Amin. Amin. Sëñ Saliou, nga tàggoo ci lu gàtt rek.
Di nuyu nag sama waa kër, sama yaay ak sama soxna ak sama xalifa ba fa nekk ak mboolem murid yëpp rek ak samay doom.
Waaw, waaw. Sunu yaay ji. Ndeysaan. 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 Waaw góor, sëñ Saliou, nga tàggoo ci lu gàtt rek bu ko defee.
Jërëjëf sëñ Basiir, waaw, di nuyu baax a baax Alaaji Mbàkke yu fay, di ko ñaanal Yàlla taxawu ko baax a baax, jàmbaar la ci yoon wi lool.
Waaw, amin, amin, amin. Luñ ko ñaanal doyul de, luñ ko ñaanal doyul de. Aha.
Di siyaar sunu baay Cheikh Balla Samb, moom sama baay bokk mel na maam, mooy sama baay di ko baax.
Ah, ndeysaan.
Waaye di siyaar bu baax sama waajuru góor ak sama waajuru jigéen ak sama tante soxna Kiné. Di siyaar bu baax a baax tamit waa kër ga ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Waaye di siyaar groupe waxtaankat yi muy Majmahaatul Mahadirin, ñuy sëñ Jibril seen jëwriñ ja, sëñ Seydina Omar Diouf, sëñ Moustapha moom sëñ Saliou Sow di taalibe sëñ Moustapha Saliou.
Ndeysaan.
Waaye di siyaar bu baax a baax sëñ Mour Diagne, mboolem ku fa nekk rek, sëñ Cheikh si Asiru, sëñ Mbay Mbàkke Ñang. Di nuyu baax a baax tamit sëriñ Alaaji Mbaj nekk foofu ci Sacré-Cœur wala Mermoz. Di nuyu tamit baax sëriñ Alaaji Buso ca Sandaga. Bàyyiwuñu kenn, ñoo ngi nuyu ñëpp.
Ndeysaan.
Di la ñaanal baax Mouhamed Bachir, Yàlla taxaw la. Waaye jëm ñoo ngi la ñaanal baax, Yàlla guddal fan
Amin, barke Cheikh Khadim.
Jaajëf amul morom, jërëjëf
Amin,
moom yitteem jëpp sëriñ bi la.
jërëjëf jërëjëf jërëjëf, amul morom, jërëjëf.
amin, amin. Ndeysaan. Sëriñ Koso Mbàkke gaynde ak borom Daaru Muxti, jëwriñ ñoom ji sëñ Abdoulaye Diouf ak waa DTA yëpp ñoo ngi leen di siyaar.
Sëriñ bi nag moo waaw sëñ Géejawaay ñoo ngi ko siyaar. Waaye di siyaar sëñ am di mu sëñ Mudu Aminta, ndax yaakaar naa moo tax ma xam la, moo ma woo ni ma dama bëgg Mouhamed Bachir mii nga dem ca émission ba.
Sëñ Amdi, waaw, sëñ Amdi Xadi moo nu boole. Ndeysaan, ndeysaan, bilaay
Fekk sax bis bi ñu jàpp sax waruñu fa nekk, waaye moo tax ma toog fi, ndax di waxtaan Cheikh Ibra ba doomi sëñ Mudu Aminta Fall woo la jox la ci ndigal ñu la demal def ak diw émission, lu ma jàpp war naa ko bàyyi.
dëgg la, waa góor. Ndeysaan, bilaay góor.
Ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax.
Amin.
May lañ xamante, waaye booba léegi daf maa jàpp te Yàlla tax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñëw na ba sama xew ñëw kër ga seet si ma, ànd ak ay rakam yëpp. Yàlla na Yàlla defal ko jàmm.
Amin, barke Seexul Xadim.
Jërëjëf, bégg nañ lool sëñ Modou Pastef,
Jàmbaar nga de, mën a
Amin.
ñoo ngi lay siyaar bu baax a baax.
Kon sëñ Modou Aïda,
jàmbaar nga de, waaw góor.
Jërëjëf, di siyaar
nga am noo def rek
Man nag maa ngi siyaar
Masayer.
bu ko defee ñu tàggatoo ko.
baax sëñ Cheikh Ngunda Fall. Bas siyaar sëñ Cheikh Ngunda Fall, ñu ko siyaar baax a baax, waaw.
Waaye ndeysaan, sëñ Seex Ngunda.
La ilaha illallah.
Ndeysaan, góor
La ilaha illallah.
gërë waay.
La ilaha illallah.
Ndeysaan.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ndeysaan.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ndeysaan.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Modou Fall Seer Ndiaye birum ci boo ca ngay.
La ilaha illallah.
Ndeysaan.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ndeysaan. Ce
La ilaha illallah.
ndeysaan.
La ilaha illallah. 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 Fall
Ay ay.
Cheikh Ibra la ilaha illallah.
Ndeysaan, ndeysaan.
La ilaha illallah. Maam Cheikh Fall boobu dee jaam ñi fa ne di Fall maam Moustapha Fall Yàlla daal Faal nga yëngoo am di Faal maam Mustafa Faal Yàlla daal Faal nga yëngoo Serigne Cheikh Jëmb Faal yàgg fee Faal yàgg fee.
Amin amin.
Serigne Cheikh Jëmb Faal yàgg fi di maam Seera Faal la ilaha illallah la ilaha illallah dimbaloo Faal yërmande Faal doole biir Faal ak biir dee dimbaloo Faal yërmande Faal doole biir Faal fam jafe la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah Faal la ilaha illallah.
Waa kon li moo nekkoon seen amin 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 amin.